Gi du ndigal ci fi ñu koy wootee. Tal sasin la ko Sëñ Tuubaa woote 1921. Woo sëñ Modou Diop paxa mu ñëw, mën a ko wol ma balla feeli. 1921, 600 la ci Sëñ Tuubaa njëkk a def ci màggal gi mu njëkk a woote, ñu tàngale ko kafe ak suukar. Mu door a wutu bëy, ñu def ko ca beneen bëy, beneen gàtt ba ca amaat baw bëy la ñu wecc ko def ko gàtt, mu def ko ñetti xaaj séddale la ko. Beneen gàtt ba ci ñëw sëñ Saliou ko joxe boobu jamono la. Mu ne leen sama borom jox na ma bis bu ma koy sant, na ngeen ma ci sant Yàlla sama borom. Daal di wax ne bis boobu nag bu nu Yàlla demoon ba yóbbuñu ëllëg yowmal xiyaama, ba nit ñi tabbi àjjana, ba guddi amul bëccëg amul, bu bisu 18 fan ñëwatee ci weeru safar, àjjana day soppi ko bànneex ak taar ba ñuy laaj lu xew, ñu ne màggalu Tuubaa dellusi waat. Sëñ Tuubaa waxal boppam ne inna alladina shahidu almahrika wa jahadu alkufaara walmushrika wa lii nawaalun wa kulluhum yaxbituni wa kulluhum zairul watani. Ku mas a ànd ak Rasulullaay jameeb xeej baa ñu jam la xeej nga rayee baa nu rey la, bu màggalu Tuubaa da ngay ñëw ngir ñeema ci li ma Yàlla jox. Wa lii nawaalun wa kulluhum yaxbituni, ñépp a ma ci ñee. Moo tax bu ñu ñëwee férié màggalu Tuubaa, gouvernement yónnee na Yàlla délégation la yebal màggal gi, malaaka mi Yàlla yónni waali la tudd. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, bisu màggalu Tuubaa ku julli Yàlla def ko ci kontu Cheikhul Khadim. Xadara bi ñëpp ay taxaw, dara du dox, xadara bi dara du dox, nuy xaar Serigne Touba. Waali la malaaka mi tudd, xadara bi dara du yëngu, lépp danaan teg ñu ne nuy màggal, ñu ne bisu màggalu Cheikhul Khadim, dara doxul ci xadara bi, dara doxul ci xadara bi. Waa léegi misaal leen ku màggal bisu tukkeem ba aj nga jihaad umra am nga yool ba. Cheikh Ibrahima Diop na ko bi ngay ñibbi sëriñ bii nga andi, laqad raja'ta bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw suu tajrimin rafadi wa ji'ta rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa axi zabqin wa muqtasidin. Wa ji'ta rahmata rabbin la sharika lahu. 11 novembre 1902, 11 novembre 1902, tubaab yi déclaré na Cheikh Ahmadou Bamba day ñibbisi. Bato bi taxaw ci waaxu Moussa Siri 2 heures de temps. Demal jàngi archive Omar Ba. Mag ñi ñii mënuñoo toog, ñii mënuñoo taxaw, ñii seeni put wow ngir taxam ci ko gën taxam ci ko bato bi mel ni kuy séntu weer. Ñii naan nu mu ñëwee juróom-ñetti at gisuñu mu ndax day dund wala ci luñ ko def, mu ndax dana soppi. Bato bi ne mekk ñaari waxtu rek. Mag ñi nag gorob seen àdduna jëpp tukki. Ab diir ñu ne këccat bato bi, ab tubaab dox ba xaajale naa uyee Cheikh Anta, ñu ne Cheikh Anta wuyul, mu jóg di tërëf raam ci escalier yi, fekk sëñ tubaab toog, mu ne ko Cheikh dem naa ba ñëw, lewil ma wey. Cheikh Anta di lay wey, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko topp leen sama mboor, dem naa ba ñëw, defuma la sama taalibe bi. Cheikh Yàlla bég na, yonent bi bég na, da ngeen bég ëllëg. Cheikh mu ne ko Mbakke, mu ne ko Cheikh Anta roog ma ñaa ngi sotti gi sab sab yi rek mënta lewi wey sëñ. Mu ne ko li des ci àdduna lu waay amati boroom loxo lu tuut lii Ahmadou Bamba, lu waay amati borom loxo lu tuut lee